صبا جبلي نعمان بالله خلصي، نسيما سرى من ذا العقيق فيخلصي، فإن نسيما مثله سيتم لي شفاء سقامي بل يتم تخلصي.
Mu ne saba jabalay Nu'maan, e yow ngelawu saba wi uppee ci jóge ci côté ñaari doj yi ñuy wax jabala Nu'maan, xallisi bàyyil mu ñëw, billahi maa ngi lay lent lu ci Yàlla, nasiiman ngelawal ndemeex sara li nga xam ne royaat na mindal aqiiq yi jógee ci aqiiq bi nga xam ne quartier la tey ci Medina, soo ko bàyyee fa yaxlu si te mu rëcc egsi ci man. C'est-à-dire ngelaw li waxatul Medina, mais jëbalaa Nu'maan, montagne yooyu, nañ ko rikk rek waay na ko may ngelaw li romb aqiiq, bu ko montagne bi téye, na ko bàyyi mu egsi ci moom. Poète ay wax saba ay yaa saba jabalay Nu'maan, yaa saba jabalin wa jabalin xawla Nu'maan, billahi ay unashiduka billahi xallisi, maanaam rawaleel, bàyyil mu jàll, nasiman sara min dal aqiqi fa yaxlusi, boo ko bàyyee mu jàll. Fa inna nasiman, naka ngelaw bu lu ndemeex, ngelaw lu nooy, mislahu kem bii di upp jógee aqiq, mel ni ku naan jógee lew na, barab bu ñu xam la rek. Sa yutimmu xalsinaa mottali lii ñeel ma shifa siqaami, li des ci saafara sama jàngoro. Bal bayit waxuma sax loolu, yuttimu dana faf mottali taxallusi sama maanaam rëcc ci njafeelu feebar bi.
إلى رحمة الله السراج محمد، إلى خير جاء للبرايا مخلصين، إلى أحمد الماحي إليه توجهي، وسيان عندي مادحي ومناقصي.
Mu ne jóg naa ila rahmatillahi, jëm ci yonent Yàlla Muhammad. Yàllaa ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Boo gisee mu yónni la, lenn rek a tax, dama bëgg a yërëm lépp lu ma bind. Mu wax ko nit ñi moom ne innama ana rahmatun muhdaatun, man mii ngeen di gis duma lu mooy yërmaane bu Yàlla may mbindéef yi. Moo tax mu tëb ne ila rahmatillahi, man maa ngi jëm ci rahmatullahi. Waaw, xam nga am na ci Sénégal ñu tuddee rahmatullahi, ñu tudd rahmatullahi rek, ay jigéen sax ñaari lay doon jigéen. Asiraaji mi di kandiya, kandiya mooy làmp bu mag bu leer. Kan la? Muhammadin, Muhammad. Ila xayri jaa in, maa ngi jëm ci gën ji aji ñëw. Ismu faayil ci jaa ci majiw, bariwul ñu koy jëfandikoo. Lil baraaya, jëm ci mbindeef yi Yàlla yónni ko, mu xallisin kuy aji sowe leen. Masiix yi ne yi làkk arab, yonent Yàlla masi, yonent Yàlla Isa mu xallis lañ ko koy melale. Ila xayri jaa in lil baraaya mu xallisi. Ila ahmada, maa ngi jëm ci Ahmad, yonent Yàlla Muhammad, almaaxi ki aji far kéefër, Ak réer fu mu ko mës a tudd, maaxil dalal wala maaxil kufri. Tawajjuhi, jublu sama, ilayhi, jëm na ci moom, mooy sama itte, foofu laa jëm. Wasiyaani, ñoom ñaar ñooyem, indi fi man, maadixi, aji tagg sama, wa mu naqsi, ak aji xas sama, ne dafay wax lu mooy wàññi. Waaw, cheikhaani taalibeem bu mag ba waxoon na ne ida jaa nasrullahi lil abdi wal fatxu faqad yastawi fi xaqihi zammu wal matxu. Yàlla ku mu jàppale rek, ku la tagg ku la xasa yem daanaka ci yow. Wa siyaani indi maadixi wa munaqisi, kuy jéem a ut luy mel ni wàññeeku ci man di ko wax, ñoom ñaara yem ci man.
إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى في الكل جد مخصص، لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن المثلى ولم يتخلص.
Ilayka rasul alaalamina Muhammadan shafia alwara fi lkulli jiddu muxassasi. Ba tey ilayka, maa ngi laxas jëm ci yow, yow kenn ma tax a jóg, moo tax mu jiital ilayka ji. Rasul alaalamina, yow mi ki ñu yónni ci mboolem mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Muhammadan, yow mi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, shafii alwara, yow mi aji ràmmu mbindeef yi ca bés bu mag ba. Ankañ balaa boobu sax nit yàgg naa sàkku ràmmu ci yonent ngir tiis bu mu nekk, Yàlla musal ko ca, ngir soxla sum am, Yàlla jox ko ko. Shafi alwara muxassasin, yow mi kiñ jagleel, yow mi nga xam ne jiddu muxassasin, kuñ jagleel dëgg nga, fil kulli, ci lépp lu mun di doon. Waaw, loo lu ne rek am nga ca xusuusiya, niroo kenn ci lenn. Arab bu ne jiddu muxassasin, jiddu kaabirin, jiddu mooy maanaam rek nangam jiddan, daf koy feddali, mais jumtuwaay feddali gi mooy jiitu. Liman jaa bil izzi al azimi wa xizyi man tawalla an il musla wa lam yataxallasi. Maa ngi départ, maa ngi jëm, liman jaa, jëm ci ki nga xam ne indi na, bil izzi, ci teraanga, al azimi, ju mag ji mu indi. Njëkk lislaam, arab yi amuñu woon nguur, amuñu woon itam législation, ay principauté ki ay yu ñàkk fayda. Mais nag dëwla bu ñëw di waxanteeg ay dëwla, di tëral ay mawaasiq ki ay uhud, kooku amuñ ko woon. Te boo liiree li ñuy wax dusturul madinatul munawara, mooy pacte bi mu defoon, signé ko mook yahud yam fekkoon Medina, da ngay xam ne l'islam avancé na lool lool lool, tumurankewul nag, ndax Yàlla moo ko wàcce. Liman jaa bil izzi al azimi wa xizyi man, ak yow mi dikkee toroxtey képp koo xam ne tawallaa, dëdd na, daw wone gannaaw, anil musla, walis li gën a jub ci àddina, mooy sharia muhammadiya, te yaa ko indi, wala mu yataxallas te muccut ci lëndëm gi nekk ci moom, ba tax muy daw iman, di daw musla. Al amsal bu dee góor, al musla bu dee jigéen, luñ jigéen rek quoi. Yow daal li nga indi daal, waaw, teraanga la pour ku bëgg, waaye nag gàcce la, toroxtaane la pour ku bañ. Moo taxoon mu ne kullukum yadxulul jannata illa man aba, yéen ñépp dem aljanna xanaa ku bañ rek. Ñu nekk wa man yaba ya rasulallah, moo kuy bañ aljanna? Mu ne man ataani daxala aljannata wa man asaani faqad aba. Ku ma topp rek aljanna nga jëm, foofu laa jëm.
Ku ma mooy nag yaa bañ aljanna.
هدى الخلق للنهج القويم وقد شفى سقامهم من كل أعمى وأبرص. سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موطئ أخمص.
Hada alxalqa linnahji alqawimi wa qad shafa siqaamahumu min kulli ama wa abras. Nee na hada jubal na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndigalu Yàlla alxalqa mbindeef yi biñ ko dégloo topp ko, li nahji ñu jëm ci yoon wi, alqawimi way aji jub, moo wone siraatul mustaqim. Am na ñuy tàggale diggante nahjoog minhaaj, waaye sorewuñ. Waqad shafa, te mbir moom saafara na moom yonent, siqaamahum seeni ràgg ñoom ñi ko gëm, min kulli ama wa abrasi, moo xam kooko dafa sëlmaxa, moo xam feebar buy weexal deru nit, maanaam baras. Xam nga baras bokkut ak jusaam, bokkut ak lèpre, beneen feebar la. Waaw, ama bi moom wér na xadisu ama, ndax dafa am benn gumba gu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tawatal ko daal li nga xam ne moom gisul te amul ko ko omat. Yonent ne ko tee nga muñ, mu ne ko waaw, mun dey mun naa muñ, waaye daal tawat ko daal. Mu ne ko kon nag demal ca midaatu bee nga jàpp, waaw, julli ñaar rakka, wax ñaan gi, ñaan nga jotli ko ci yonent bi la. Waa ja ko fekkee def ne sin tuuti waa ji ñëw di xool mel ni mësta gumba. Mu ne nag soxla si soxla yépp itam noonu la ci ñaan googu. Sarabika laylan summa adnaaka raaqiyan ila xadratin lam tulfa mawtia axmusi. Allah mu ne sara rañaan na bika, rañaanee na la Yàlla, laylan ci guddi, dañ koy feddali subhaanalladi asra bi abdi laylan, ndaxte sura du doon lu mooy ci guddi, waaye nag buñ ne rañaan ci guddi dañuy doore, dañuy maanaam gën a feddali maanaam. Summa adnaaka topp mu jegeel la, raaqiyan mbir mu ngay aji yéeg ci maana ak ci xissu. Ci maana mooy kenn eggul fi nga egg ci maqaama, ci xissu mooy yow yaa dem ca kaw, bu bàyyi daan noo xam ne ba romb kaw. Sarabika laylan summa adnaaka raqiyan ila xadratin, jëm ci pey boo xam ne lam tul fa fekkee fu ko mawtiya axmusin, muy dëgguwaayu tànkab kenn, maanaam yóbbu na ko ci pey bu kenn mësta dem, jaar na ci ay tapis yu kenn mësta dëgg.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير ممحص. ونلت مقاما قد تقاصر دونه جميع هداة الخلق من كل مخلص.
Mu ne ko tajaawasta bi ngay rañaan, tajaawasta romb nga aflaaka nujuumi, mboolem unité biddiw yi, biddiw yépp, xeetu biddiw yépp romb nga leen. Waqad danaata mbir moom jege na la ka ñeel al ilmu xam-xam ba, wal asraaru ak mbóot ya ca aju. Xayra mu maxasin, maanaam xayra mu maxasin ngay gën ji kuñ setal. Al ilmu wal asraar moom wax na ne Yàlla xamal na ko ci rañaan mi ñetti xeeti xam-xam. Benn bi mu ne ko xamal ko ñépp, benn bi mu ne ko xamal ko ku la neex, benn mu ne ko bu ko xamal kenn. Xam-xam nag ki ko xamle bu ne bu ko xamal kenn toujours, maanaam xamle ga du intérêt ña ngi koy ñoom ko naayo xamal.
Yonent bi nee na kenn du waxtaanal aw nit wax ju dépassé seen entendement, lu may indi nga fitna. Wa nilta, nga am yow yonent bi, maqaaman, maqaama, daraja, xat taqaasara, boo xam ne gàtt na, wal duunahoo, walis ko, maanaam yeggu ca, jamiu hudaatil xalqi, mbooleem way jubal nit ñi, lu ab mursal, lu ab nabiyu, waxantuma keneen, min kulli muxlisin, ci bépp aji sellal boo xam ne la muy def gaa sellal na, waaye nag taxul mu egsi ci yow. Taqaasara maani qasura an mooy mënu caa yegg. Qassara fii mooy gàttañ lu na, mën na ko sax mais il deful effort. Qasura, taqaasara ba tey benn la.
فرحت له من مغرب الشمس أرتجي، يخلصني هل غير طه مخلصي؟ فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص.
Mu ne fa ruxtu, tama dem, lahu, jëm ci moom, ay ilayhi, min maghribi shamsi, jógee ca sowwaayu jant bi, maanaam Afrique occidentale ca océan Atlantique, boo fa déparé ba Amérique dëkk nekku fa, ndox rek. Fa ruxtu lahu min maghribi shamsi artaji, mbir moom dana ma yaakaar, ay xaala kaw nii murtajiyan, jumlay xaal la, yaakaar lan yu xallisu ni, maanaam an yu xallisani, mu musal ma, libéré ma. Hal xayru Taaha, ndax kenn ku dul yoon ci Almahwan mi tudd Taaha, mu xallisi, mën na ma suqali? Déedéet, man moom laa bugg daal. Fa innaka baabullahi lam yulfa maslakun siwaaka ila rabbil karimi al muxassisi. Fa innaka, yow, amul werante pour nga firi innay tawkiid ji, baabullahi, yaay buntab Yàlla, yaay fi nga xam ne ku jaar ci yow jëm ci Yàlla. Lam yulfa, fekkee fut, maslakun, maanaam amul, amee fut, kenn amul maslakun, suubuwaay, passage, siwaaka, kudul yow, ila rabbi, jëm ci suma borom, alkarimi, buy aji tabe bi, almuxassisi, ki aji jagleel ku ko neex lu ko neex. Nga fàttaliku al imaamul Bakri mi nga xam ne mag la, te la cay tegtal mooy salaatul fatihi bii mel ni mel ci moom la ko Yàlla jaarale. Moom moo ne woon ca kiyam ba: fa anta baabullahi ay umri'in ataahu min gayrika laa yadxul. Yonent ku la teggi rek fekk ci Yàlla la bëgg a jëm, du dugg mukk, ndax yaay bunt bi.
فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتقلص. فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتقلص. أتاك محب شاعر خادم لكم، أرى مدح غير الهاشمي منقص.
Fa anta siraaju diini wa dawu saatiun wa dillu lwara wa dillu lam yataqallasi. Fa anta, yow yonent Yàlla Muhammad, siraaju diini, yaay kandiyey diine. Kandiye mooy làmp bu leer. Yow yaa indi diine ji, leeral pas-pas yi ak jaamu gi ak jikko yi. Wa daw u, te kat leer gi jollee ko ci say jàngale ak say tëbb, saatiun, aji jolli la. Wa dillul wara, te yaay ker ak mbindeef yi, yaa tax jantab réer wala jantab sànku du leen lakk. Wa dillu, te kat ker googu may wax moom, lam yataxallasi, du wogu mukk. Ker jant dana toxu mu toxu, ker gii may wax nag du toxu. Mos naa dégg géwél bu fasaa, mos nañ ko bind sax ci benn papier maag ab buñ doon defar.
Dafa ne ku bëgg a suul dëgg, xam nga nu mel? Ñu naa mu ne mi ngi mel ni ku bëgg a suul ker. Mu ne day buub suuf di sotti, ker faree kaw suuf rek, jóor bay jëm kaw, ker faree ko kaw rek. Mu ne bu yéexee bàyyi nag jant soo kaw nu bi yëpp nekk faf ker gi mu doon bañ. Xam nga kooku doy na waar. Aha. Wa dhillu lam yataqallasi. Ataaka muhibbun shaacirun xaadimun lakum. Ara gayra madxil hashimiyi munaqisi. Mu ne ko ataaka dikkal na la, ñëwal na la, muhibbun aji sopp, shaacirun kuy woykat, ku lay woy, woykat bu lay woy, xaadimun kuy liggéeykat sa bëkk nekk bu nekk ci sa service, lakum. Ara dana ma gis man, dana ma gëm itam gayra madxil haashimi yi, lu du tagg yonent Yàlla Muhammad ki ñuy askan Hashim, lu dul tagg ko rek mu naq si aji wàññi la ma. Lu mooy tagg yonent bi rek su ma ca nekkee loolu ak wàññeeku la. Wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani.
أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك فاهدني لا تربصي. أسير وبالشوق المبرح لم أنم، فلست إلى العيش الرغيد بأحرصي.
Ataytuka, mu ne ko dikkal naa la yonent Yàlla Muhammad ci ziyaara tis'an juróom-ñeenti yoon ci li passé, summa ashran topp 10, muy ñan? Muy 19 fois. Wa inna nii te naka man ataytuka dikkal naa la haadi yoon wii muy 20e fois. Fahdi nii yàlla nga ommat ma jubal ma, laa tarabbasi bul xaar dara. Boo ko jàngee seet at mooma danga naan ba ca at mooma bàyyi aj nan 20 aj, fekk déedéet, lii umra yi nga xam ne maanaam ziyaara yi nga xam ne ci aj lañ nekk ak ziyaara yi nekk ci waxtu daje rabita la boole yépp. Asiiru dana ma dox wa bii te maa ngi làmboo a shawqu cofeel gi ak nameel gi, almubarrixu gi aji sonle, cofeel guy sonal borom. Lam anam nelawuma, loolu rek doy na coono. Fa lastu déet man nekkuma bi axrasa di aji xir ilal ayshi, ay maanaam fil ayshi ci dund raxiidi bu neex. Fi mu ne nii maa ngi dem Medina de, waaye cofeel gi ma sonnal tax na ba nelawuma. Xasida yi passé yépp buy dem dana loo xam ne ba ma tolloo Dakar wala ba ma tolloo Paris nelawuma. Fa lastu ilal ayshi raxiidi bi axrasi, man li ma maanaam opulence ak dund bu neex, yaataa yumbeeg bu la handiyatu duun ne ci laa xër. Am ngërmaande yonent bi nekk ci xulafaawam yi nga xam ne ñooy tas lim fi indi woon. Yàlla may na ko ci lu bare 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 kaar.
فحبي وحرصي في وصال محمد بحس ومعنى بل بطول تشخصي. عليك صلاة الله ثم سلامه فخص خديما يا كريم وخصصي.
Fa xubbi wa xirsi fi wisaali Muhammad, mu ne fa xubbi sama cofeel gi, wa xirsi ak sama xir gi. Xam nga wax na ne xiruma ci dund bu neex, kon nag sama xir gi fan la? Fi wisaali Muhammadin, ci jokkoog yonent Yàlla Muhammad la. Jokkoo gi nag amaluma ko fu mu yem, bi xissin ci yëg, maanaam ci aalamu matière, wa maanaan ak ci maana, bal bayit bi tuuli tashaxusin ci yàgg jëmmu, maanaam Lu jëmm mooy loo xam ne maanaa la woon, jëmm nga gis ko, ndax nit mënta gis maanaa, shaxsu la mën a gis. Kon nag maanaam jokkoog yonent bi ci xissu, jokkoog moom ci maanaa, jokkoog moom ci mu yàgga jëmmu. Alayka salaatullahi summa salaamuhu fa xussa xadiman ya karimu wa xassisi. Mu julli ci moom ni ko ko Yàlla sante, jotli ko julli gi ne ko fa xussa, Yàlla na nga jagle, wala fa xussa jagleel xadiman ab bëkk néeg, yaa karimu yow aji tedd ji, aji tabe ji, wa xassisi te nga beral ko loxo.
عليك صلاة الله ثم سلامه، ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي، وأصلح شؤون المسلمين وخصصا لصحبي وأحبابي، فأصلح وخصصي.
Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa ya rabbi faqbal xajjana waltumaxisi. Mu julliwaat ci moom ni ko Yàlla sante, dëgg ca ne ko wa ya rabbi, yow suma borom bi éwénal mbir yi, faqbal, yal na nga nangu xajjana suñ aj gi ñun ñépp, waltumaxisi, yal na nga far bàkkaat yi yépp bam set wecc. Wa aslix shu'una almuslimina wa xassisan li saxbi wa ahbaabi fa aslix wa xassisi. Wa aslix, te yal na nga yéwénal shu'una almuslimina, mbiram jullit ñi, jullit ñépp daal. Yàlla maa ngi lay laaj nga réformer leen seen mbir yi, jaxasoo na. Wa xassisan, te yal na nga jagleel ci biir loolu li sax bi ñeel suma taalibe yi, wa ahbaabi ak sama soppe yi, nga beral leen ci loxo. Fa aslix, waay waay waay, defar na man, maanaam yéwénal leen, wa xassis, te jagle leen. Kon nag ñaanal na ñëpp, waaye beral na ay taalibeem ak i soppeem, feddali na ko bam baamoo fa aslix wa xassisi, ndax aslix la commencé bayti bi, wa xassisan ci la misraa bi yemoon. Mu ne comme ay taalibeem la ak i soppeem, mu lentluwaat ko. Yéen lañu ci Yàlla jox cër bu lëw.
ودمر عداة المسلمين جميعهم ميارا وديانا ورجسا وناقصين، وألحق بهم من قد علمت، وطهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي.
Wa dammir udaata almuslimina jamiahum mayaaran wa daayaanan wa rijsan wa naqisi. Mu bombardé ci yahud yooyu nga xam ne ñoo occupé Baytul Maqdis, doon fitnaal palestiniyen yi ak dëkk yi arab yi, am ay bomb yu bon ak arme yu ñaaw. Mu ne wa dammir, te Yàlla na nga alak udaatal muslimina, nooni jullit ñi wala way tooñ jullit ñi, jamiahum, ñoom ñëpp, ndax jullit ñi am jàmm. Ñan? Golda Meir, Moshe Dayan, Richard Nixon ñoo bokkoon jamono. Wa naqi si, teel na nga wàññi seen daraja ndax ñu may nit ñi jàmm. Kii am na ci sunna, ndax yonent bi, xam nga xunuut, cosaanu xunuut ñaan Yàlla ak giir la gu tooñoon jullit ñi, tooñ yonent bi. Bu jullee rek di leen ñaan Yàlla. Xunuut foofu la commencé woon, di leen ñaan Yàlla alag leen. Nit mën na ko. Wa alxiq, te Yàlla na nga yéegal biim ci ñoom ñooñu ma wax, man qad alimta, ki nga xam. Ah, ko xam moo koy bàyyi ko noonu rek, comme moom ci boppam koy waxu ko. Ki nga xam itam boole ko ci, boole ko ci ñoom. Wa tahiran, te Yàlla na nga laabal jamia bilaadillahi, mboolem réewi Yàlla yi, li diini taxlusi, taxlus li diini.
Maanaam réewu jullit ñépp, yal na nga ko laabal ci lu dul dëgg, ba nga xam ne dafay nekk lu sell pour diine.
لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد للهادي عباد المخلصين. وحدوا ربي ثم أهوى محمدا وأثني على الهادي وفيه تخصصي.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.